Sunu gan Bachir Dramé, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène mi ñaandal ci waxtaan wi. Yow yaay ki yor wàllu xibaar ak jokkalante diggante Petrosen ak bërëbu tasum xabaar yi, chargé de la communication et des relations publiques bu Petrosen.
Absolument.
Di société bi nga xam ni moo féete ci nguur gi te yittewoo lépp luy pétrole ci réew mi ak li mu àndal. Samedi ji ñu génn, Thierno Alassane Sall daal nay lancé officiellement livre bi mu bindoon jamono yële, jagleel ko li mu tuddee ay léexóor, ay scandale ci Macky Sall ak ñi mu àndal, contrat yi ñu joxe ci wàllu pétrole ak gaz, wàllu Petrotim ak lañ jox Total. Livre boobu, yéen ba ngeen ko liiree, lu ngeen njëkk a wax?
Jërëjëf Babacar, ma lay nuyu, di nuyu seen auditeurs yi nekk ci àddina yëpp di leen déglu, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Nga may ma, bu dee sañ ngeen maa may ma nuyu, ma njaal njabootu professeur Iba Der Thiam, ndax ñayu xam-xam la woon ci réew mi, am lu mu fi def. Bu génnee àddina, jaal ay mbokkam am na solo, te ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana ci yi gën a kawe. Bi ci beneen bi, xaw ma ndax sañ naa boobu tamit, mooy nuyu sama waa dëkk. Maa ngi dëkk ci Jaafar Santu, xaw ma ndax ngeen fu mu ne, fële ca Casamance.
Ah, Ndiogu Istojo Ngok.
Voilà, à 12 kilomètres de Marsassoum.
Ca Casamance.
Ca Casamance, waaw. Foofu la sama maam jóge, foofu la sama baay jóge. Ñu fay dellu at bu ne. Mu metti loolu nag, dafa metti parce que pour dem foofu, xam nga tali yi baaxul woon. Waaye léegi moom, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla. Sédhiou Marsassoum defar nañ ko ba nga xam ne ci li ñu doon def ci 3 heures de temps, léegi dinañ ko def ci 45 minutes. Yéem la. Waaw, def naan loolu lu am solo la. Mais leen di nuyu, di leen ñaanal ñoom it fa ñu ne, Yàlla na leen fa jàmm bàyyi ba may gisanteeg ñoom ci jàmm. Alors ma am kontaan ne nag ci li nga laaj, parce que pour ne pas le nommer, ki nga tudd Thierno Alassane Sall, du n'importe qui ci réew mi, ndax ne woon na fi ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci pétrole, gaz ak énergie renouvelable. Donc bu bindee téere, jaadu na. Bu dee dañu bëgg jàng, dañuy yàkkamti dem xool la ne ci kii bi pour jàng. Surtout man mi nga xam ne dama passionné de pétrole, dama yàkkamti woon xool. Waaye ci wax dëgg Yàlla, liiruma yëpp. Waaw, pour être honnête avec moi-même, waaw, xool naa ci daal, defe naa 20, 22 pages wala 23 pages yi nga xam ne concerné wu na affaire pétrole, ndax njàngat moomu ci jëlee woon, parce que pour man pétrole jàng la.
Boo liirul lépp, mbaa di nga ci mën a wax?
Waaw, ça dépend ci li ngeen may laaj, parce que xam nga am na yoo xam ne bu dee mbirum politique la moom, wax dëgg Yàlla du ma ci mën a tontu. Waaye bu dee mbirumu Petrosen, na muy doxee, organisation bu bees bi, contrat pétrolier naka lay amee, naka lañ koy joxee, yooyu mën nañ cee waxtaan, parce que nit ñi déglu mën nañ ko apprécier.
Léegi Li mu junj, ñu laaj directement, ñu tàmbalee mbiru Petrotim mi nga xam ni amoon na enquête bu ñu laajoon Inspection générale d'État mu def ko ba xam Petrotim liñ ko jox war nañ ko joxam déet. Enquête ba, ci li ñu siiwal sax, ndax kayit ga génn na, wane ni Petrotim warul sax laal mbaa jege pétrole Sénégal, ñu jox ko. Waaye li Thierno Alassane Sall bind ci livre am bi, moom ancien ministre énergie, mooy lépp labaj la. Macky Sall, Aliou Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Serigne Mboup ak ñeneen ñu mu tudd ak yeneen kilifa ñoo labaj carte gi, jox Petrotim contrat yooyu, moom mu jaayaat ko, def yëfu coxeur, am ci 200 milliards, na coow dem ci tënk.
Alors loolu dafa jar a leeral. Xam nga mbiru contrat pétrolier, Ndiogou, Ababacar, dafa jar ñu leeral, wax ko nag simplement pour bañ ko compliquer, parce que boo ci duggee yenn kii rek, du ñu nit ñi duñu comprendre. Gis nga, ci àddina dafa am mbir moom, mbiru pétrole dafa am nu muy demee. Pétrole industrie la, dafa am noo xam ne noonu lay doxee. Souvent ñi nga xam ne ñooy wuti permis yi pour explorer, maanaam pour seet, du forcément ñooñu ñooy exploiter ci. D'ailleurs ñooñu ñoo leen di woowee junior entreprise yi wala indépendant yi bokk wala super indépendant yi. Tey ñooñu dañuy dem wuti permis yi, jël ko, bu ñu paree jaayi ko ñi nga xam ne nag ñooy super major yi, maanaam ñi am koppar bi, ñi am xaalis bi, ñi am xarañte bi pour mën dem exploiter ji, maanaam génne. Loolu dafa nekk règle générale bi. Waaye nag joxaate permis wala joxaate signé contrat, dëkk bu ci nekk ak particularité.
Sénégal
Mais problème bi foofu la amee, parce que ñun am nañ code pétrolier, mais apparemment sart yi respecté wuñ ko, ni ñu ko defee tamit jaarul yoon. Loolu moom lay ñaawlu, loolu mooy problème bi.
Waaw, man li ma ci mën a wax mooy li mu ŋàññ mooy li nga xam ne noonu lañ ko ci joxee ci code 98. Gis nga code 98 bi, wax naa fenn fu ci nekk, wax naa ko fa.
Code pétrolier 98.
Waaw, code bi, code 98, code pétrolier 1998, parce que Sénégal, il faut que nit ñi xam ni avant 98 beneen code moo fi amoon buy 80 1996. Balaa boobu ay ordonnance moo fi amoon. Parce que nag Sénégal ñuy wut pétrole depuis 1917. Nit ñi, il faut que tamit ñuy rappeler wu indi historique pour mën a comprendre contexte bi ñuy waxee. Sénégal 1961 déjà amoon na raffinerie. 1954, première compagnie internationale ñëw na fii pour distribuer. 1963, SAR bi ci lañ ko inauguré. Mais bi ñu commencé wax pétrole mooy ba ñu commencé gis pétrole ba ca Casamance, ca Dôme Flore ba. Ba pare Sénégal amoon na gaz te doon nañ joxe boobu yëpp, dañu doon joxe ay contrat. Bii particularité bi mooy dafa am ku ci dugg ku tudd Frank Timis. Man bu ma koy classé ci ñi nekk ci pétrole xam nañ ko, dañ koy classé ci junior yi, ci indépendant yi, maanaam ñi nga xam ne seen liggéey mooy Voilà, société ndaw yi wuti permis bi.
Société yu ndaw yi. Mais li ci gën a garaaw ci ni ko Thierno Alassane Sall bindee mooy Petrotim di société boobu amul fenn ci àdduna foo koy séen mu yëngu ci wàllu pétrole. Waaye dañuy saraax Sénégal rek bees tàq ñu jox ko ay milliards.
Gis nga junior yi dafa am lu leen particularisé. Dafa d'abord dañu nekk boo damay joxe beneen exemple à part Frank Timis bi nit ñi xam. Am na benn indépendant bu tudd Maurel et Prom. 2001 ñu coté ko ca Paris, ci Guyane française. Amul benn expérience, amul fenn fu ñu ko xamee woon bu njëkk. 528 millions de barils de pétrole yi moom la woon, moom la ñu joxoon contrat bi. Donc loolu du ay particularité, c'est-à-dire du ñu ne xamee nañ ko ci mooy ñu doon wax rek comme représentant pays bu ñu jël ci pétrole. Même chose la, dañ naan ku xamul pétrole wala lu cee dugg. Donc problème bi newul foofu. Problème bi mooy li may laajte toujours mooy est-ce que mën nañ ne jox nañu ko Petrotim contrat ba? Parce que man loolu laa déglu naa waxtaanam démb, ma rafetlu ko trop. Nee na Petrotim mi ñuy jox contrat ba, contrat ba dafa waroon nul, parce que ba ñuy joxee Petrotim ñu ngi doon wax fekk waxtaan nañu ak keneen.
Tullow.
Ak Tullow Oil. Mais loolu indiwul nullité contrat, indiwul nullité contrat. Man kay damay waxtaan ak yow, am naa sañ-sañu waxtaan ak keneen, xool nag li ci am solo fi ci intérêt Sénégal nekk.
Nullité contrat bi fi mu ko wekk bëri na. Bu jëlee rek rapport inspection générale d'État mi ni Petrotim warul am licence, loolu rek misaal la ci niil gi contrat bi niil.
Babacar, nullité contrat ngay wax, maanaam contrat bi waratul am. Signé guñu, ñi nga ci ay waxtaan, nit ñaa ngi ci ay waxtaan, waxtaan bi ñu ko wékk ci ay.
Waxaat na ni bi ñuy jox Petrotim yëf yi, société bi juddoogul. 2 fan après la société bi judd.
Non, loolu tamit xam nga keroog maa ngi déglu directeur SAR Serigne Mboup mu ci indi leeral. C'est-à-dire loolu tamit, gis nga, bu ñu la joxee contrat pétrolier, xool Total. Total wax nañ ko ci démb, Total jox nañ ko contrat pétrolier.
Non, nañ lijjanti Petrotim.
Non, damay ñëw rek, dama lay jox exemple rek, danañ ci ñëw yëpp boobu gën nañ ci ñëw ci lu leer. Jox nañ ko contrat pétrolier, dañ ko jox après mu créer filiale bi, filiale bi nekk Total Sénégal Exploration. C'est-à-dire dafa am mbir mi noo xam ne noonu lay doxee. Man li may wax mooy les clauses, loolu du clause nullité, maanaam du tax ñu annuler contrat bi. Xam nga li ma mus a wax mooy li ci metti mooy le code de 98 moo bëri woon yoo xam ne daf ci baaxul woon, parce que dañ doon wax dañuy def code boo xam ne pour rafetal, pour xëcc nit ñi, ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañ ko ci leerul. Ma jox la benn, tudd na ko d'ailleurs démb, mooy la capacité technique et financière. Mais loolu, mais définir ko concrètement moo lan mooy capacité technique et financière. Booy ñëw di wut pétrole ak gaz, mooy benn capacité financière mooy nga wone am nga xaalis bi. Xam nga léegi wax naa la ni junior yi ñu ci bëri amuñu xaalis bu tollee noonu ni ko multinationales yi amee, donc définir ñu ko. Beneen bi ñu ne capacité technique. Capacité technique mooy nga wane ni par ailleurs feneen mës ngaa def liggéey bi, mës nga ko fekkee wala mës nga àndal ñi ko def.
Mais Frank Timis moom, fi mu jaar yëpp daanaka ay coow. Rapport bi lan la wane? Ay coow yoo xamante ne amoon na fa, liggéey bi dafa ko na mu waree, wala ay looxoor yoo xam ne topp na ko ba nga xamante ne kooku jox ko contrat wóorul.
Non, du jox ko contrat moo wóorul. C'est-à-dire li ma wax mooy ci code 98 bi, li ñu fa def yëpp ca code ba lañ ko jëlee. Wóorul bañ a wóor, ca code ba lañ ko jëlee. 98, c'est ce code de 98 là qui était la source de tout. Moo tax d'ailleurs ba ñu demee ba coow li bëri, ba ñu waxtaan ci, ba ñu xam ne li ñu fi ñu jëm bëri na, moo ëpp fa ñu romb. Mais waxtaan nañu société civile, parti politique ak ñëpp ñi nga xam ne ñoroon na leen, ñu toog changer code ba. Am nañu code boo xam ne léegi la amoon mënatu fee am.
Sëñ Bachir. Li nit ñi di ŋàññi, Thierno Alassane Sall ŋàññi ko, ñeneen ŋàññi ko, mooy Aliou Sall ak Frank Timis ñëw na ñooy Petrotim, ñu jox leen licence ci Mali Foro. Ñu am ci 200 milliards, di xaar nag ay ndàmpaay yeneen yoo xam ni ñu ngi ko tuddee royalties. Ñi ñu ko jaay, bu ñu génnee bërigo pétrole, bu ñu génnee rek ñu am, ñoom ñu am ci dara ci durub 45 at. Loolooy coow li. Lan la Frank Timis ak Petrotim joxe ba yóbbu 200 milliards Sénégal comme ça?
Babacar, je reste péremptoire, c'est-à-dire damay leeralaat ni pour le moment kenn mënul indi firnde ni bu leer teg ko ci kaw table bi ni ci contrat pétrolier yi Sénégal perte na ci.
Déedéet, Bachir. Li ñu wax Mooy nit ku ñëw nga jox ko licence ci Mali Foro ci dërëm, mu gagné 200 milliards, loolu lañ bëgg mu leer.
Defal naa ko rek. Waaw, mais li déggoo li ma la leeral, nee naa la yow am nga code pétrolier. Ci sa code waxul ni da ngay def appel d'offre, waxu ko, waxul ni ku ñëw pour ñu jox la bloc pétrolier dañuy woo ñu bëri ngeen jogante. Code ba waxu ko. Benn ñu ne code bi dafa ne rek capacité technique ak financière. Yow mii Babacar, boo jógoon tey ca jamono yooyu, benn compagnie pétrolière choisir la, ne la kaa ñu dem Sénégal wuti permis, mais ci conditions yi ngay jaar. Te ñooñu nag ay hommes d'affaires la ñu tamit, il faut ñu nangu leen ko. Dañuy def liggéey. Encore une fois, ñoom dañuy def liggéey. Moo tax ma ne la li ci am solo, dama bëgg nit ñi jàpp ko.
Non, vraiment wax ji leerul quoi.
Non.
Leerul, leerul dara.
Babacar.
Waaw.
Babacar, nee na la ñu Aliou Sall ak Frank Timis wala ñi nga xam ne ñoo ànd ak Woodside toogal leen fi, wala ñu toog ak ñeneen ñu toogal leen fi, ñooñu ay junior lañu, du ñu ay ñoo xam ne dañoo bëri le mën bay dem di seeti di exploiter. Bu ñu ñëw jël ci dëkk.
Muy junior Muy junior di senior, est-ce que war ngaa ñëw am licence ci loo joxewul dërëm, gagné 200 milliards? Loolu lañ bëgg a comprendre.
Waaw, mais dafa nag xam nga wax bi ngay wax si Mali Foro, man moom laa mënul nangu. Mënu ma nangu Mali Foro parce que pétrole ak ñun suñu code bi, yow lay engagé.
Moo am de.
Li si code bi ni ñu ko defee, ku ñëw da ngay jaar ca loolu. Léegi bu dee yow da nga xalaat ni la code ba wax loolu Mali Foro la, yow la engagé. Mais man gëm naa ni te xam naa ni te wóor na ma te am na ñu may déglu ni code pétrolier ba la ñu fa defoon yëpp ca code ba la ñu ko tënkee. Maintenant nag loo xam ne moom wax dëgg Yàlla mënuñu ko nangu tey mooy lañ doon def avant ñu continuer di ko def. Loolu am na, mais en tout cas tout ce qu'on a fait dañ ko def ci code bi.
Kon gëm nga ni mbir yi jaarul yoon.
Beneen bi
Yaa ngi naan li ala amoon ñu di koy def ba léegi, loolu jaarul yoon. Kon nangu nga ne loolu du yoon.
Par exemple Man dama lay jox benn boo xam ne wax naa ko léegi te du dama ko nangu. Dama ne la capacité technique ak financière, loolu boo ko waxee noonu rek, yow mii tey boo demoon ci benn banque ne ko damay dem Sénégal wuti pétrole ca code boobu daal, ñu ne la nga ne dañ ma laaj 3 milliards, mais yow banque ba da lay accompagner, am nga capacité financière. Boo demee wuti sa ay ñoo xam ne liggéey ak ñoom par ailleurs ci beneen compagnie boo xam ne amoon na fi, Frank Timis du fi guléet. Babacar, dama bëgg du fi guléet, nekkoon na fi ci Afrique, nekkoon na ko nekkoon na fi.
yaa ngi li ngay def nii, Yaa ngi lijjanti affaire bi parce que li ñuy wax chercher loin, capacité financière ak technique dafa war a intrinsèque ci taxawaayu société bi. Waxuñ taaba taaba taqale, loolu ñëpp mën nañ ko.
Babacar, gis nga, un code, il doit être explicite pour ne pas être sujet à des interprétations diverses du genre. Yow tey boo demoon di wuti licence pour nekk rek ci distribution maanaam station service, boo demee CNH, Comité national des hydrocarbures, dañ lay laaj capacité technique et financière. Capacité technique et financière boobu du libération de fonds, du xaalis bi ñu la ne indi ko teg ko ci kaw table bi. Dañu ne la nga prouver ni yow mën nga ko, maanaam am nga ko wala mën nga koo am ànd ak ku ko àndal.
Mais waxuñu nga sous-traité ay techniciens.
Ah non, du sa amul sous-traitant. Justement, c'est là où on se traite, c'est là où on se trompe. Nañu bàyyi ma continuer ci calcul bi ma doon wax sànq, parce que ci calcul boobu ci lañ doon wax, parce que à un certain moment ba may déglu man dama xamul woon ndax monsieur le ministre Thierno dafa doon wax pétrole wala gaz, parce que ñaari tamit bokkul. Parce que dafa def benn calcul, man loolu sax moom ci gënoon soxloon pour wane ni lan la ci Sénégal waroon mën a perte wala mën gagner.
Mu calculer ko ci 30 % wu cession yi ñu defoon. Daal di ne loolu mën na dem ba indi Sénégal mën na ci wax li mu ci war a mën a perte, natt ko ci baril pétrole.
Ay milliards milliards.
Ay milliards, natt ko ci baril Voilà, léegi loolu, mais calcul boobu mënul baax parce que d'abord gaz la ñuy wax, champ bi ñu concerné gaz la ñuy wax, maanaam bokkul ak pétrole bi.
Mooy 10 000 milliards yi fi doon wax rek.
Pétrole bi mën nga ko calculer ci ay baril, gaz mënul ko calculer ci noonu. Benn ñaar mooy boo koy calculer sur la base de 100 %, pétrole wala gaz, fu ñu koy génnee, kenn mënu fa génnee 100 %. Doo génnee 100 %, da ngay génne 30, 40 %, dafa des fa. Moo def calcul bi sur cette base. Ñaar, ñett, il faut ñu xam ne bu ñu ne ay engagement de travaux wala ñu ne ay bonus de signature, encore une fois, il faut mu leer ci nit ñi parce que c'est important nit ñi xam. D'ailleurs loolu moo indi restructuration Petrosen bu ñu ko bëggee jiite, parce que nit ñi, il faut ñu xam tamit, am information yi, les informations justes et vraies, pour ñu mën ko mën ci waxtaane. Gis nga, yooyu du ay libération de fonds, ay engagement de travaux, ay bonus de signature, du forcément ay libération de fonds. Souvent ay engagement la yoo xam ne dañ naan la: man kat bu ma ñëwee danaa def lii ci formation, danaa def lii ànd ak yow, danaa def lii ci lii ba may def ci programme bi, danaa ci def lii. Donc yooyu dafa jar leeral. Bu ñu ko leeralee, bu ko defee waxtaan bi dana ma gën a mën a yomb. Mais bu ñu buggee jël ko superficiellement nii, wax ko, expliquer rek dem, mais du sotti te dafay jafe ñel.
C'est pas compliqué à comprendre, amul benn xiini mii ni mbir mi leer na. Frank Timis dugg na Sénégal, ñu jox ko këyit, mu jaayaat këyit ga. Moom jëndewul dara këyit gi, moom mu jaayaat këyit gi, am ci 200 milliards, di xaar yeneen i xéwal yu ci toftalu nag.
Jox naa la, man defuma Frank Timis, xaw ma ko, mosuma koo gis, defuma ci politique, waxuma ko, aw ma base politique, aw ma ñu may tàccu. Li may wax, damay wax industrie pétrolière bi, comment ça fonctionne, naka lay fonctionner. Ma ne la li ci am guléet mooy dëkk bu ci ne ak sa code pétrolier ak say particularité. Suñu code lii la permettroon, ca loolu lañ ca jaar. Maintenant dama bëgg kenn teg loxoom ne ma lii ñu ci def, c'est illégal par rapport au code pétrolier. Te gis nga contrat pétrolier yi, ma jeexal ci foofu rek nga may.
Léegi nu ñuy def inspection générale d'État mi nga xam ne daa am solo ci doxalinu réew mi, mi ni Petrotim, Frank Timis ak Petrotim waruñu woon laal yëf yi. Loolu laa bëgg xam tam, loolu fu ñu koy teg? Inspection générale d'État xanaa tekkitul dara ci réew mi.
Ak a tekki dara.
Ah.
Ak a tekki dara. Xam nga moo tax ma ne la, encore une fois, bugguma dugg ci appréciation rapport bi ngay wax yow. Rapport boobu concerné ko, man mii di wax ak yow liiruma ko ci sama aqulay taala, liiruma rapport inspection d'État. Li ma ci xam mooy li ngeen ci wax, li ci nit ñi waxtaanee, et cetera. Loolu laa ci xam. Ba pare nag, gis nga rapport boobu, d'ailleurs je te le donne en primeur, ñi nga xam ne dañ leen ciy tudd wala ci mbirum pétrole bi, ñi nga xam ne dañ ciy tudd ñu bëri, parce que tudd nañ ci ay tur bu ñu nëbante, tudd nañ ci ay Aly Ngouille Ndiaye ak yooyu, waaye tudd nañ tamit ay professionnels ñoo xam ne ñoo yore Petrosen, ñoom Mamadou Faye, directeur général ba, ñeneen ak ñeneen, ñoom si ñooñu ñëpp tudd nañ leen ci. Gis nga ñooñu, am na ay questions yoo xam ne ñoom rek ñoo ko mën a répondre.
Mais justement, Mamadou Faye mi nga xam ne mooy sa chef yow ca Petrosen, moom bi ko waa IGE enquêté, dani Petrotim warul woon laal yëf yi.
Moo tax ma ne la Mamadou Faye mi la wax loolu, wallahi boo buggee bu ngoonee nga def émission spéciale, ma woo ko mu toog wax, parce que dana wax, parce que dafa war naa wax, war naa expliquer pour nit ñi comprendre, parce que mënuñu am rek benn part, duñu dégg tamit beneen part. Nañu déglu ñaari part yi, bu ko defee ñu apprécier. Ñooñu ñoo fekkee loola, ñooñu ñoo fekkee loola. Voilà, donc man foofu vraiment sur la question de Petrotim, loolu laa amoon li ma ci mën a wax. Encore une fois, lépp lu ñu ci def, ci li ma gis, dañu jaar ci code pétrolier.
Mais est-ce que loolu yombul trop, yëpp dañ jaar ci yoon? Parce que bu amul problème Fekkoon loolu problème du am.
Yomb na kay.
Mais problème mooy ay mbuxum ak wala ñiw ñëw nit ànd ak nit ñu jox ko ak yooyu noonu, seet di koy yooyu noonu, ay influence yu ci am. Loolu mooy problème bi.
Ay rakku président, ay président.
El Hadj, El Hadj, El Hadj, ci seen code pétrolier waxu leen fenn kii bu nekkee rakku président buñ ko jox, waxu leen ko. Même bu dee xam ne pétrole la, xamu ko, waxu leen ko ci seen i code, parce que dëkk tamit dafay dox ci ay loi ak ay règlement. Tey bi Macky Sall jëlee article 25 de la Constitution, mu bind ci ne les ressources naturelles appartiennent au peuple. Tey pétrole bi ak gaz ba, ñi dëkk Kayar wala ñi dëkk Ndar mënuñu wax rek ñoom kenn ñoo ko moom, parce que fa lañ ko fekk. Peuple sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Loolu dafa am solo, ay guléet la. Donc loolu mënuñu bañ a respecter normes yi, règles yi, procédures yi ak constitution yi.
Jërëjëf Bachir Dramé, waxtu wi xatoon na, waaye daal xaw ma ba xam nun gindeeku na num déet, nañ ko xayma. Jërëjëf.
Man maa ngi leen di jërëjëfal. Di leen wax ni lépp luñ ci mënti wax tamit, saa yu ngeen buggee rek ñu ñëw toog ñu waxtaan ci, parce que tamit ñi ngi nekk ci ay restructuration Petrosen pour mbir mi gën a leer, pour nit ñi gën a xam, te Sénégalais yi dinañ xam lépp li nga xam ne leer nañ ci, quelle que soit la question. Sama numéro téléphone mu ngi ko jox nit ñi, bu ñu ma laajee mun naa toog ñu waxtaan ci. Ma leen di gërëm, di leen sant.
Bachir Dramé, chargé communication Petrosen, jaajëf.
Alaaji Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Ñu delloo itam ca geneen wàll.